Naka lañuy waxee weer yi nekk ci at bi ci espagnol? ¿Cuántos meses hay en un año? Ñaata weer ñu am ci at mi? En un año hay 12 meses. Ci at bi am na 12 weer. Mes mooy weer, meses bu dee yu bari weer yi. Bi ci njëkk mi moo nekk enero. Enero mooy janvier pour ñu dégg français. Bi ci topp mooy febrero, ñaareelu weer bi. Ñetteelu weer bi mooy marzo. Ñeenteelu weer bi abril. Juróomi weer bi mayo. Juróom benneel bi mooy junio. Juróom ñaareel bi julio. Juróom ñetteel bi agosto. Juróom ñeenteel bi septiembre. Fukkeel bi octubre. Fukkeel bi ak benn noviembre.